Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yow mi may seetaan te di ma déglu, xam ngeen ni ñi ngi nekk ci jamonoy waba, li ñu tuddee virus corona COVID 19. Mu nekk feebar boo xam ne wax dëgg Yàlla tas na ci kaw suuf. Ñii nee nañ am na, ñii nee nañ amul. Waa li ñu lay dénk rek mooy nga jëfandikoo Alquranul Karim ak sunna yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci lu mel nii. Borom bi subhaanahu wa taala nee na: yaa ayuha alladina amanu xuzu xisrakum. E yéen ñi gëm Yàlla, jël leen seeni matuwaay. Li gaay di wax ni mesure barrière, raxas loxo yi, def masque yi, def distance 1 mètre wala 2 mètres. Bu ci génnee sa bopp, am na la amul, nit ñi ñi ngi dee, jëlal sa distance. Loolu moom moo gën. Bul saxal, bul dëggal ba gis leneen lu gën a dëgër. Wallahu aalam.